Moo nekk directeur des moyens généraux à la présidence de la République. Noo gisee kàddu yi nga xamante ne Serigne Modou Bousso Dieng yëkkati na ko, daal di koy teg ci ndoddal Cheikh Omar Diagne? Moom daal tey enquêteur yi nañ ko déglu tey ci lundi gi.
Bon, su doon maay Cheikh Omar Diagne nag, du ma porter plainte, parce que am na si fooy toll ci benn degré wu yorum réew, du ku jug rek wala wax ju jug rek nga ne da nga ci amal tontu. Peut-être manipulation am na, malentendu am na par rapport ak lettre boobu am, ku si nekk joxe nga si sa xalaat. Te xam naa ne bu doon wër di porter plainte, ñi muy porter plainte dina bëri. Donc pourquoi viser rek, pourquoi mu war a viser rek Serigne Modou Bousso Dieng, yóbbul ko plainte bi? Gis naa ne amul sens, parce que ku ñu dem ba teg palais, nga dem ba am alter ego ak communauté mouride, maanaam tey bu ñuy wax dara, yow la ñuy adressé, nga mën leen a tontu. Loolu rek benn dayo la boo xamante ne dayo bu kawe la bu mu waroon a jël en considération, xam ne niveau ba mu toll moo ko may ñenn ñi di wax ci moom yenn yi. Donc mu concentré wu ci liggéey bi ñu ko dénk, que muy porter plainte. Après da koy indilaat yeneen coow yoo xamante ne pour man du ko jar. Gisoon naa ne daal plainte bi mënoon na ñàkk pour man. Su ma ko doon conseillé, dama naan ko bu jaru porter plainte, na gëmm rek jàll quoi. Parce que mënoo porter plainte ba nit ñi duñu wax li ñu bëgg a wax. Mënoo porter plainte ba nit ñi duñu inventé lu ñu bëgg a inventé. Donc bu fekkente ne ku wax wala ku inventé nga porter ko plainte, da ngay mujj am jot trop, te boobaa mën na feeñ ci liggéeyu askan bi nga xamante ne moom lañ la dénk biir palais.
D'accord, Abdou. Serigne Modou Bousso Dieng nag, pour fàttali leen nag, moom ci benn vidéo moom moo daal di accusé kii nga xamante ne moo di Cheikh Omar Diagne d'avoir insulté la communauté mouride. Moom mi nag di Serigne Modou Bousso Dieng, tey nag enquêteurs yi dinañ ko dalal foofu, daal di koy déglu, ndax Cheikh Omar Diagne daal dina koy porter plainte, moom Cheikh Omar Diagne mi nekk directeur des moyens généraux à la présidence de la République.
Waaw, Cheikh Omar Diagne de, yaakaar naa ne murid yi waruñu koo porter plainte, moom dañu ko war a duma, ndax nee na suñ biir jumaa jee di jumaa Tuubaa ji dafa am ay signe franc-maçon yu fa ne. Moom wax na ko. Kon kii moom dafa saaga murid yépp, maanaam képp koo xam ne si yaa ngi dugg sa jumaa ja, moom taxé na la ne yow da ngaa dugg ci foo xam ne ay signe franc-maçon fa nekk. Te li ma leen bëgg a wax ci jumaay Tuubaa, gis nga jumaay Tuubaa bi ñu koy décorer ci biir, pour fen loo ko moom rek, bi ñuy décorer jumaa ji ci biir, Serigne Moustapha Saliou bi mu demee Corée pour waxtaan ak chinois yi pour décoration yi mu ci bëgg, xam nga après lu mu leen wax? Dana leen bëgguma ci ay picc, maanaam lu nuroog luy am noyyi, maanaam lu nuroog luy noyyi, c'est-à-dire picc wala dessin wu nit wala petax wala xar wala béy wala fas, maanaam lépp luy noyyi rek, dessin bu mel noonu bëgguma ko si. Yaakaar naa nag logo formation yi yooyu lay doon. Ku kooku ba ki bañ ba def loolu, xam nga ne xel xalaatul.
Xamoo signe franc-maçon yi de kon.
Non, loolu ci la bokk.
Bu dee ay
seen signe genn wàll yëpp, dama ne genn wàll yëpp ay malal luy noyyi lay doon.
Li ci ëpp du luy nooy.
Waaye am na luy noyyi.
Mais li ci ëpp laa da nga ne li ci ëpp luy nooy.
Léegi da ngaa bëgg a dëggal ne jumaa ja dafa am.
Non, continuel ba pare.
Kon bàyyil ma dem.
Continuel ba pare.
Li ci ëpp ci loolu la bokk.
Mais boo tamit il faut ngay xam Abdou Nguer.
Waaw, xaaral ma wax la. Keroog am na ci benn mayo, am na benn mayo Angleterre, xoolal logo bi fii liñ ci def signe la.
Mais Angleterre lu ñu ci def?
Am na benn kii bañ ci rab benn buñ ci desee ne nii croix ko nii. Def benn flèche Nii signe la.
Équipe nationale bu Angleterre.
Ak yeneen i maillot, ak yeneen i maillot équipe yoo xam ne boo doon teg nga koy gis signe yi nii, ak seen yeneen i affaire yu ñuy bind ay R ak yooyu, mais dafa amul jumaa Tuubaa. Pour gàttal, yow xëy naa jaxasoo nga ak formation yi, xam nga seen logo, man yi ma ci xam laay wax, man xaw ma yëpp, waaye pour loolu amul Tuubaa, amul ma fii grande mosquée. Kon li mu wax du dëgg, te daf ko teg tuuma, teg ci ñu ne ñun diggante gàmmu ak màggal ci la ñuy setal xaalis bu lewut bi. Nee na moom sax bëggul sëñ Tuubaa, d'accord, nangul nañ ko ko. Waaw, nangul nañ ko ko, kenn forcé wu ko mu bëgg ko.
Yaa dégg ci ay kàddoom mu wax la ko.
Cheikh Omar, lu ma wax dama ci moom laa ko dégg. Ba ne ñu nit ñi dañ koy forcer pour mu bëgg Xaadim Rasuul, kenn forcé wu ko ko. Cheikh Omar, luñ la waxal rek des na. Gise booy wër ku ñaaw jikko, boo egsee ci moom rek téyel, parce que yamul ci li mu gëm de, dane ko fa ñukk dem di tooñ ay nit, di tooñ, da doon tooñ. Sëñ Modou Bousso Dieng, Cheikh Omar la waxal. Cheikh Omar nag communauté mouridisme yépp la waxal, waxaale ak maami sëñ Modou Bousso Dieng. Kon Cheikh Omar ku dangereux la nag, ku dafa mën a porter plainte mënul de, ku dangereux mooy Cheikh Omar Diagne. Mook Jomaay nag moom ak Sonko benn lañ, ndax ñoo ko nommé. Wax ma sa xarit, wax la ki nga doon. Am na ku fi génnoon wax ci murid, mais Macky Sall da ko dàqoon après. Mais moom mii saaga na murid yi, xas na murid yi, ñu ñëw fal ko ba pare dem di raam ci sëñ Muntaxa. Yàgg na fi nag yii.
Jikko yi yàgg na fi de. Xas benn communauté, dem fa di raam raam loo ko sujjóot sujjóot yi ñu yëpp dañ ko comprendre. Moo tax dara jommaluñu, dara jommalu jomaay muy raam ak jomaay muy bërëmu ci suufu Touba. Loolu man jommalu ma, parce que daa def acte boo xam ne maanaam du acte.
Mais bu ko defutoon nga continuer ne salafiste la aussi.
Non, lii mu def rek jikkoy salafiste la, ndax ab salafiste la nommé.
Kan mooy salafiste bi?
Cheikh Omar Diagne.
Non, yow kon xamoo Cheikh Omar Diagne.
Cheikh Omar lu mu doon?
Cheikh Omar Diagne du salafiste.
Lu mu doon?
Cheikh Omar Diagne Tidiane la.
Tidiane du xas benn tarixa.
Déedéet, mais du salafiste laa la wax.
daa mbubboo Tidiane Da ko mbubboo. Tidiane du xas kenn. Amul benn Tidiane buy xas laayeen wala ngay xasum ñaseen wala ku ko def sax, xamal ne Tidiane yi génn nañ ci yow, Seex génn na ci yow. Bu dee tarixa Seex nga ne.
Non, mais bu ko def salafiste, dama lay wax rek ne am na tarixa bokk na ci tarixa.
Li ma ne jikkoy salafiste la bu dem mbuuroo mbubum Tidiane. Gis nga ñoom bu ñu la bëggee infiltrer, xam nga salafiste yi bu ñu la bëggee infiltrer, mën nañ ñëw sax doon li nga doon pour dugg la.
Mais lan la ñuy infiltrer? Salafiste gëm-gëm la.
Yow da ngaa xamul.
Jalo ñuy infiltrer.
Xamoo gaa, mais boo naa feqee nag.
Salafiste kum neex mën nga ko doon ci Sénégal.
Waa léegi boo naa feqee nag.
Waa de damay bañ nga joxoñ salafiste yi.
Boo naa feqee, xaaral, boo naa xaaral wax la rek, boo naa feqee.
Nit ñi foog ne lu bon la. Non, damay bañ nga joxoñ salafiste yi, nit ñi foog ne lu bon la. Salafiste kum neex mën nga ko doon.
Waaw, man naa la bàyyi Am problème, bàyyi nga wax comme yaa ngi leen di layal.
Non, layalum, dama ne la.
Après ça naa la laaj foo bokk.
Non, man yow laay dimbale.
Ah, xaaral ma ñëw rek.
Man yow laay dimbale.
Man soxla ma nga dimbali ma.
Bul joxoñ boo ne boo ne Non, boo ne salafiste yi dañ lay infiltrer, nit mën na ko dégg foog ne salafiste lu bon la, alors que salafiste bonul.
Man soxla ma nga dimbali ma.
Nit ku nekk am nga, mën nga am droit nekk salafiste, mën nga am droit nekk murid, nekk tijaan, nekk.
Képp koo xam ne si laa la wax salafiste nga, ngay wëlu di xas murit wala tijaan, am mbaama la gën.
De maam infiltré, ma ne la salafiste bonul.
Déggoo ma ne dama lay wax dañuy fonctionner infiltré la. Gis nga mas nañ toog ba mu yàgg yenn daara yi Waaw, xaaral ma ñëw.
Ah, ñoom baaxuñ quoi, salafiste yi baaxuñ.
Xaaral, man damay wax xam-xam, yow da ngay dàgga sante, bàyyi ma ñëw.
De dama lay leeral, man yow laay dimbale.
Dama ne Touba dafa am daara yoo xam ne yu ci bari dañ koo tëj fan yële passé. Xam nga ñu fa nekkoon, ay nit a fa newoon di détourner xale yi, di leen jàngal leneen, ñu fermé yi genn wàll yi fermé.
Lu bokkut ak diine.
Waaw, maanaam déedéet, njàngaleem borom Touba lañ doon, lañ ko fi ñukk di jàngale leneen. Xam nga ñun murit njàngaleem borom Touba ci la ñuy sukkandiku. Touba njàngaleem borom Touba
Leneen li lan la? Dafa génn diine lu ñu doon jàngal.
Dafa génn diine kay, parce que boo ñëwee di diaboliser ku mel ne borom Touba, génn nga diine. Sëñ Touba moom, ku ñëw di ko jéem a diaboliser wala di ko jéem a def nii rek, génn nga diine, nekkutoo sax ci diine, yow ci leneen nga ne. Parce que Sëriñ Touba diine kese la, dara ñoru ko nag, àdduna ñoru ko, lii leen ñor nii yoru ko. Kon kooku boo ñëwee di ko dingat ak di jiiñ ay sëtam trafic de faux billets, di leen jiiñ ay setal xaalis bu lewul, kenn ca ci taalibeem ñëw mën laa nommer ci wetam palais, mais xel mënta tey, xel day tey. Moo tax Cheikh Omar lii mu nekk, ñoom ñoo ko ci bàyyi, ñoo ko ci dooleel. Cheikh Omar boo amee fit porte plainte sëñ Modou Bousso Dieng, xam nga ne ñoom Diomaye ko dooleel. Cheikh Omar boo amee sañ-sañu nee nga lettre bi adressé wuñ ko de, juum nga. Secrétaire général du palais du Cheikh Omar Diagne. Ñaari lettre lañ fa dugal, mu jël ñaar yëpp tontul ko boppam. Dañ ko sant, da koo ñeme. Yow waxuma la courrier bu jógee tribunal rek, boo ko indee commissariat, benn policier du ko laal, commissaire direct lañ ko yóbbul. Secrétariat nga koy teg, kenn du ko teppi, commissaire a koy daaj, enquêteur bu mu ko jox ngay doog a def. Léegi nag commissariat boobu noonu muy fonctionner, gis nga palais ba, bu fa courrier duggee mënut a échappé njiitu réew mi. Kon tay loo fi nekk ak di jéem a nax waa Touba. Xam nga nag Touba comme yor nañ fa ñoom benn lobby, ñoom waa Pastef am nañ fa benn lobby boo xam ne ñooy wër di nax xale yi, di leen di def seen bopp yi ne ñii ñoo gëm waa kër Sëñ Touba. Waaye léegi ñu feeñ. Cheikh Omar Diagne nag moom fi mu ne nii, murid yëpp a war a lancer pétition. Képp ku di murid da nga war a dañu war a lancer pétition benn, ñu traduire ko en justice wala ñu lijjantil problème bi suñu bopp na leer. Parce que nag
Nekkuñu ci réew moo xamante ne, Abdou, nag dañuy fajal suñu bopp te ñu am yoon.
Nañoo am yoon.
Waaw.
Léegi moo tax ma ne ma njëkkee ne nañ lancer pétition. Bu ci yoon deful liggéeyam, ñu régler ko suñu bopp.
Boo jàppee ni dañ laa tooñ, mais pas di fajal sa bopp.
Ndax suñu jumaa jee, xaaral xaaral, ndax jumaay sëñ Bamba jee Jumaay sëñ Bamba jee, képp ku naan ay signe formation nga fa nekk, xam nga ne loolu du dëgg, loolu ay fen la. Ku ko mën a wax day fen, te loolu nag lu ñu war a régler la.
Mais du loolu la ko Serigne Modou Bousso Dieng tontoo. Serigne Modou Bousso Dieng ci affaire lettre bi la ko tontee.
Boo xamal fa ngay waxe, waaye bul xam fa ñuy tontoo. Na ngay waxee daal xam ko, na ngay tooñee xam ko, mais ne waajee fayoo non, bu ko lijjanti de. Lu mën a am, Cheikh Omar Diagne communauté lëmm la tooñ. Ci biir tooñ googu nag ci la ko ñoom Jomaay bëgg fal ko ci tooñ gi mu doon tooñ, ci lañ ko fal di. Cheikh Omar Diagne même bi ko Mouride bi mu demee, bi ko Djibril War porté plainte bañ jàpp ko, Mouride fekk ko fa ak yeneen plainte sax, ñoom Sonko ak Jomaay ak waa Pastef dañ doon wax naan Cheikh Omar dañ koy jaay doole, dañ koy tooñ. Te gis nañ li fi Cheikh Omar Diagne wax. Cheikh Omar Diagne dem na ba ne magit Mag yi fi newoon mooy maam Alaaji Malick, ñoom sëñ Touba nee na buñ daan woor dañuy demander autorisation tubaab bi. Mais waxul dëgg. Cheikh Omar li mu fi wax yëpp, gis buñ ko doon teg fii, dama bëgg sax buñ Cheikh Omar avant ñu doon wax ci moom, dañu waroon a teg vidéo mi fii, nit ñi dégg ko, xam li mu def. Kii bëggul kenn. Bu nee laa Baye Niass laa bëgg, du dëgg. Bu nee laa Alaaji Malick laa bëgg, du dëgg. Gëmul dara. Bëgg a ñëw, bëgg a yàq suñu culture, bëgg a yàq suñu diine. Seeni caabi palek, seeni hôtel ak seeni néeg nañ ko téye, kenn soxlawu ko. Jumaay Tiwaawan jaa ngi egg na te defuñu ci dërëm. Gani sëñ Tuubaa yi dal nañ ba ñibbi, yëguñu sax ne ñoom gan yi sax yëguñ ne dañ leen a bañ a jox hôtel bi. Gan yi sax yëguñu ko. Lépp màggal gi alaa daw me kon soxlawuñ seen tus. Ñoom nag ñooy dem Tuubaa di xalangoog di raam ndax ay xob, ay vote. Ay vote moo leen jaral di xalangoog raam, di def seen cinéma yooyu, ñoom ñoo xam. Mais Cheikh Omar Diagne mii, maa ngi xaar sëñ Modou Bousso Dieng bañ wax ko sa bët bi suufa ngi ci. Te bàyyi Cheikh Omar mii, loolu de xel xalaatu ko. Ñu ngi toog nag di seetaan, moom seetaan moo dàq ci ndaje.
D'accord.
Waaw.
Sa xalaat.
Tey surtout sëñ Touba lañ convoqué ci tribunal fee. Yaakaar naa ñoom Jomaay waroon nañ koo jomb de, ak li leen waa Touba defal lépp.
Convoqué wuñ ko Enquêteurs yi ñoo koy déglu.
Mais nag baax na. Waaw, surtout sëñ Touba daal lañ yóbbu police tey.
Enquêteurs yi.
Dëgg la, doon nañ mbaaxaan de.
Mais ba muy tontu du ba muy tontu dafa tontu.
Ma ne doon ma ne doon nañ mbaaxaan laa wax.
citoyen bu tontu Citoyen.
Cheikh Omar ba mu xaatimee pelante ba ca Jomaay ca la ko waroon ne lii tegal ci suuf bu mu jëm kaw.
Ah, boo jàppee ne dañ laa tooñ, amoo droit porter plainte.
Oho Ma ne ca la ko waroon ne lii tegal ci suuf kii.
Diomaye mooy Cheikh Omar Diagne ba Cheikh Omar Diagne warul am droit porter plainte ku mu bëgg.
Ñooyam rek. Est-ce que bi ñuy bind plainte sax ñoom ñaar tooguñu?
Ah, loolu sa xalaat la.
Ah, sama xalaat la.
Mais Cheikh Omar Diagne du Diomaye, Diomaye du Cheikh Omar Diagne, ku nekk.
Jomaay Cheikh Omar, Cheikh Omar ay Jomaay, Jomaay ay Sonko, Sonkoy Cheikh Omar, tout ñoom benn lañ. Kuréel googu benn lañ, ñoo bokk bëgg-bëgg, bokki bañ-bañ. Bu ñuy ñu sonal, gis nga yéen li ngeen bëgg a comprendre. Ngeen bëgg comprendre.
Ah, bokkuñu bëgg-bëgg. Sonko ku ko xam-xam kook.
Ki nga bokkal bëgg-bëgg ngay fal.
Sëriñ Saliou moom. Sonko Sonko ku ko xam-xam kook waa kër sëñ Sëriñ Saliou.
Sëñ nga ne? Sonko kenn xamul fu mu jébbalu, kenn xamul.
Yaakaar naa ne moom.
Neel ay xaritam xamoo fu mu jébbalu.
Dafay ànd ci yenn yi.
Xamoo fu mu jébbalu.
Waaw.
Xamoo ko, xamoo fan la jébbalu. Nañ waxante dëgg, fu mu jébbalu da nga koo xam. Ay murit lañ.
Man waxuma la waxi jébbalu.
Léegi nag boo jébbaluwul nooy koo dara, tant que jébbalu woo doo dara. Comme murit daa am nu muy doxee, da ngay ñëw jébbalu ci sëriñ muy sa wasila, muy sa yaakaar àdduna nga laxira. Boo jébbaluwul doo tus. Bàyyi leen di nax nit ñi, xaritoo yomb na. Sëñ Seex ñi ay laat Jóob ak ñii ngay gis, Seex Amar ñii ñëpp xariti sëñ Seex lañ. Sëñ Seex muudul boddi kenn parce que àdduna ñoru ko, lii ñor gaa yi ñoru ko. Ku ñëw fa nga koy fekk, ku dem fa nga koy bàyyi. Bu ñu kenn fatt,